صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Cheikh Bassirou mi fi yor kàddu xalifa bi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp ak participants yépp. Di leen nuyu ci turu commune Touba ak ci turu ki nga xam ne mooy maire bi di Abdou Lahad Ka. Di wane mbégte mu am solo mu xam ne teew bi ñu teew fii. Sëriñ Moustapha Diop mi ngi fi, moom itam bokk ci commune bi, doon ki nga xam ne mooy conseiller bi Rabitatu Madaris al Quran tànn mu nekkal leen ci commune bi, Moustapha Diop Ndar. Ñu ngi leen di nuyu kon, di leen dalal jàmm ci seen dëkk bii di Touba, di leen teeru ak ci turu commission bi nga xam ne wàllu njàngaleem diine mi ci commune bi ñoo ko yor. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ñoom ñëpp, di leen xamal ne lii nga xam ne mooy li ñuy def tey jii, muy atelier yi ñuy bëgg a def, lu am solo la, lu rëy la, loo xam ne mën naa génne ay njëriñ yu bari, ndax lépp lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, lu ñuy wax ci dëkku Touba rek, loolaa ci war a jiitu, ndax borom dëkk bi, bi ñuy sos dëkk bi, loolu rek moo taxoon mu sos ko: jàngal nit ñi, yar leen, defar leen bañ nekk ay nit, defar leen bañ nekk ay jullit, defar leen bañ nekk ay nit ñu baax, amal njëriñ seen diine, amal njëriñ société bi ñuy dund. Loolu moo doonoon bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, te loolu itam moom la ñaanoon Yàlla bi muy ñëw ci dëkk bi. Sëñ Saliou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, bi ñuy sos commune Touba, communauté rurale bi, booba daan wax ne na ngeen xam ne Touba de, lépp luñ fiy def, diine ci war a jiitu, moo ci war a mujj, ndax ki ko sos, loolu képp moo tax mu sos ko. Leneen lu ngeen gis mu ànd ca, da ca ànd, waaye nag loolu moo doonoon bëgg-bëggam. Te loolu nag, li ci jiitu mooy fexe ba nit ñi xam, fexe ba nit ñi ragal Yàlla. Loolu nag, commune Touba, xam ngeen ne 100 conseiller la yoo xam ne sëriñ bi moo leen tànnal boppam, am ay commission yu bari lool. Sëñ Cheikh Abdou mi ci sama wet, ci ñi topp ci maire bi la bokk, adjoint au maire la, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne war nañoo mat 10, ñoo xam ne ñoom ñëpp ay ci kër yu bari wuute lañ bàyyi ko, yoo xam ne ñoom ñëpp ci ñuy doxal maire bi ci lañ bokk. Maire bi am commission boo xam ne day toppatoo wàllu njàngam français bi, ak commission boo xam ne wàllu njàngu diine mi rek lay toppatoo ak lu ci aju. Commission boobu, ci at yi daaw rek wala daaw jéeg, Def nañu atelier bu mel nii boo xam ne acteurs yi toog fii bari na ñoo ci xam ne fekk na ñu tàmbalee ci ñiy jàngale majalis ba ci préscolaire yi, ñoom ñëpp fekke woon nañ ko ci commune bi, def ci document bu am solo boo xam ne jox nañ ko mbooloo mi pour mën koo def document de base, mën koo exploiter bu ngeen demee ci atelier yi, incha Allah. Ndax booba it dañoo xool ne mbir mi kenn mënu ko lijjanti. Li ñuy def ci Touba wala ñu di ko ci yenn dëkk, gis nañ ne mënut a régler dara. Jékki-jékki bu benn expert mu jugee Ndakaaru ñëw xool, bind, def rapport, jox ministre bi, ñu toog fa def ci taabal ji wala ñu denc ko, amul njëriñ. Ndax kooko munta xam problème mu dëkk bi, munta xam problème mu daara yi. Daara yi moom, ñii ci nekkal seen bopp, di ci nekk guddi ak bëccëg, ñoo mën a xam li ci xew. Waaye benn waay bu jógee fee rek dikk, ñu fay ko ay indemnité, mu dikk am fi benn fan, ñaari fan, bind lu ko neex, dem yóbbu. Loolu mënul régler dara, ay du régler dara. Lii régler moom mooy ñi ko séq, ñoom rek ñoo mën a toog xam seen feebar, ñu waxal seen bopp ne lii mooy suñu feebar, lii koy faj. Loolu itam commission bi noonu la doon liggéeyee, mooy commission bu ci nekk, atelier yi dañuy wax problématique yi: lii mooy problème, lii moo koy régler, fii lañ yaakaar ne moo ko war a régler. Bu dee loo ci xam ne xalif général de Mouride moo ko war a régler, wax nañu ko. Bu dee loo xam ne commune moo ko war a régler, wax nañu ko. Bu dee loo xam ne ministère de l'Éducation nationale moo ko war a régler, wax nañu ko. Lépp bind nañ ko ci biir, mi ngi ci document bi. Ndax ñoom ñi toog fii ñoo ko waxaloon seen bopp, dëkk bépp a ko bokkoon boobu, ñëpp ñëpp fekk nañ loolu nag. Kon dañ ciy bëggaat tey jii bi nga xamee ne organisation préparatif bu màggal gi ñi ngi def lu mel nii, comité d'organisation bi seen itte jëm na ci wàll gu nekk. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Bachir ak sëñ Cheikh Abdou mii nga xam ne moo yor communication màggal gi, ñi ngi am ay jéego yu am solo yoo xam ne ñi ngi koy def ci liggéey boobu. Ndax bu njëkk dëgg la de, ñi ngi doon màggal rek, waaye day mel ni màggal go rek lañ doon def, waaye nag seet li nga xam ne njariñu dëkk bi la, njariñu yoon wi la, ñu toog di ko xalaat, di ci génne ay xalaat, di ko jox kilifa yi, loolu musul am. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mi ngi door a am Touba, musuñu ko fee def. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, dañ ciy sant bu baax a baax comité d'organisation bi, di ci jiital Cheikh Mahamadou Bachir, di ci jiital sëñ Cheikh Abdou mi ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi, ci taxawaay bu rafet boobu. Ndax yu mel noonu bu baree rek, kilifa yi di ko jot. Ndax bi ñuy def atelier bi weesu, sous-préfet bii nekk Ndaam dafa am kàddu yu am solo yu mu waxoon sëñ bi. Daf ne woon: yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci wàllu njàng ak njàngale daal, yéen a ngi sonn coono yu bare bare bare, waaye dafa mel ni coono bi résultat yi bariwul. Man nag ni ma gisee li tax loolu, naa leen ko wax. Da ngeen di mel ni da ngeen a xeeb ñi ci suuf, ñi ngeen di jonjool fii ci suuf, muy préfet beeg, maire beeg, sous préfet, préfet département beeg, inspecteur département bi. Ñooñu ñoo yor li ngeen bëgg, ci ñoom ngeen war a commencer. Bala ngeen dem ci kaw, tàmbale leen ci suuf, ndax ñooñu kenn ku ci nekk am nga tuuti pouvoir boo xamante ne mën na koo daal di lijjanti fi saa si. Te loolu it wax na dëgg, ndax bi ñu ko tàmbalee rek, bi ñu demee ci wàllu santé bi, li bokk na ci lii daara yi gënoon a jàmbat mooy dongo yi nga xam ne bu ñu leen yóbbu hôpital, ñu di leen laaj xaalis wala ñu leen laaj ticket wala du ñu leen faj. Waaye loolu bu ñu ko gisee ci saa si, moom préfet bi moo ci dugal loxoom ci saa si, wax ak ki nga xam ne moo yor structure boobu, mooy docteur Dieng. Fi saa si mu daal di wax ne moom lim man mooy bépp daara boo xam ne xool nañ ko ba mu officiel, mu wóor ne mi ngi tegu ci yoon wu leer, daara yooyu ku ci dikk indi sa carnet, dina ko tamponné fu structure santé boo dem yóbbu fa sa dongo, boo demee dootoo fay benn fifty. Loolu moom atelier bi bi muy laata noppi rek, loolu sotti na ba noppi. Inspecteur bi itam noonu mu ne nag yu mel nii nag ngeen di dox ndànk-ndànk, bu ñu demee ba ci war a jëm ci kaw nag, comme lii ñuy bëgg a def tey, nga xam ne nag Mën na dem ba ca kilifa gu mag gi mu lijjanti yoo xam ne ñi ci suuf mënuñ koo lijjanti. Bu boobaa itam loolu itam bu fa sësee ngeen sësal ko fa. Kon nag kon sëñ bi ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla li ngeen di def ay résultats yu am maanaa génnee ci yu positif yoo xam ne dina amal njariñ mboolem ñi nga xam ne ñooy jàng baa ñuy jàngale. Loolu ñu ngi ko ci Yàlla ci daraja Cheikhul Khadim ak di ko ñaan ci daraja bis yi nga xam ne mooy màggal gi. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi fi teew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi teew, di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Abdou Mbacke Gaynde Fatma, di ko jotal nuyoo ministre bi muy Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'Éducation nationale, di ko jotal ziyaaram, di nuyu suñu mag, suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Diatara, mu teewal fii commune Touba yépp, di leen jotal nuyoo ministre bi ak ziyaaram, di nuyu suñu mag Sëriñ Moustapha Lo, muy président national de la Fédération des écoles coraniques du Sénégal, di nuyu Serigne Omar Tandian mu jiite Collectif national des daara modernes, di nuyu suñu sëriñ imam Mouhamad Lo, di nuyu suñu collègues yi fi nekk di ay inspecteur en langue arabe, di nuyu mbooleem participants yi. Ñoo ngi sawar lool ci ñëw fi représenter ministre de l'Éducation nationale. Yàlla dafa dogal mu voyager bi Sëriñ Abdou jokkoog moom ngir soloy bis bi, def na loo xamante ni nii man jàng naa ci ni ndaje mi yitteel na ko, bëggoon na fee teew, ndaxte souvent bu may imputer benn dossier daf ma koy balancer par mail wala boog mu woo ma, mais ci ndaje mi daf ma balancer mail ba pare wool ma boppam ni ma dama bëgg nga constituer une forte délégation ngeen dem fekke bis bi. Loolu li ma ko tax ma koy nettali pour wane ne maanaam ni bis bi lu ko yitteel la, ndaxte da cee def loo xam ne bariwul lu mu koy def. Ñu sawar lool ci da fekkee bis bi tam, ndaxte même bu ñu yabalu woon comme ni ko sëñ Sam waxee, ma ci profiter au passage di gërëm sëñ Sam, def témoignage ci moom, ndaxte coono yi muy sonn fii ci Touba yow mel noonu lay sonne ci IA ba mu jiite mu nekk Thiès, mu jiite fa lépp lu jëm ci njàngum arab ak diine. Mënoon na yem ci IA bu Thiès, mais ñii ma nekkal ànd ak ñoom, ministre bi yebal ñu fi, muy inspecteur Fallou Sarr ak inspecteur Abdourahmane Kenn, xam nañu ni Serigne Sam du ñu def benn activité te bokku ci. Même bu mënta ñëw, dafay bind note balancé ñu ko pour jox ñu orientation, ay conseil. Kon dañ doon profiter ci bis bi tey ngir def témoignage boobu ci ay xalaatam ak taxawaayam. Yàlla na yàgg, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ginnaaw loolu, ministre bi mi ngi rafetlu ndaje mi, di encourager, ndaxte moom Yàlla dafa dogal lépp lu jëm ci wàllu daara Sénégal tey jii moom la ko président de la République dénk. Te wax dëgg Yàlla mu sawar ci di def ay jéego yoo xamante nii des fois ñun ñi nekk ak moom xam nañ ni budul woon ak coow li fi jiboon ci jamono yi pees weesu, kon nañu gën a gis bu def ci yeneen jéego yu gën a gudd, ndaxte daf ci sawar ci dossier bi. Man wax xam naa ni waxtu wu nekk la may woo ngir wax mbiri daara yi. Dem na ba même bu ñu nekkee coordination, bërki dem ñoo ngi jógee ci commission finance bu Assemblée nationale. Daara yi, question bu ñu posé, yow da nga sexal di daal, parce que moo koy tontu boppam, soxlawul ñu koy bindal kayit. Dossier daara daf ko maîtriser.
Loolu dafay wane rek ni wax dëgg Yàlla ku fonk daara yi la, ku fonk li ngeen def la. Kon kàddu gi du gudd, dañuy jot li nuyoom ak ziyaareem ak encouragement ci wàllu activité bi ngeen def, ndaxte daara yi dafa nekk fi mu nekk benn problème national, moom mën naa wax ni international. Ñun ca ministère li ñu recevoir ci ay chercheurs par jour yu jóge ci bitim réew di jàngat wàllu daara yi, kenn xamul lu mu toll. Kon yaakaar naa ne ginnaaw ñi nekk bitim réew ñoo ñëw di ko jàngat, mu jaral leen def ay sacrifice. Kon waxuma la ak ñun ñu di koy dund, muy suñu pas-pas di suñu diine. Yaakaar naa ni li arab yi wax, maa xakka jildaka mislu zufrik, ndegam mbir mi ñeen la yitteel, waxuma la ak ñi nga xam te ni pas-pas la ci ñoom. Du rek problème mu phénomène wala problème mu jàng, mais benn problème social, mais pas-pas la. Kon yaakaar naa ni jataay yu mel nii jataay yu am solo la. Wax dëgg Yàlla, képp ku nekk jullit, Alxuraan yitteel la, sa xel dina am lu mu daj, di nga rafetlu jataay bi mel nii. Ndaxte wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, mais li commencé juddu ci biir këri diine yi, commencé juddu ci jeunesse musulmane, dal na xel, parce que ay questions yoo xam te ne dafa leen interpeller seen diine ak seen avenir, ñu commencé ci imprégné wu, di impliqué wu, di ci dox, di ci wax, di ci xalaat. Loolu vraiment lu dal xel la. Léegi la sëñ Tam di wax assise nationale bi ñu defoon ci éducation. Maa ngi fàttaliku ci benn commission bu ma nekkoon, muy commission très stratégique, mooy commission finalité vision, commission vision finalité stratégie bi professeur Ñaan Fastef jiitu woon. Keroog man ak Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñoo fa nekkoon, ak Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ne toog. Bu nekk question te nii dañ doon xalaat ban citoyen sénégalais yi war a tëgg ëllëg ci système bi éducatif sénégalais. Kon bu Yàlla dogalee ay nitu diine, ay borom xam-xami diine, seen xel màcc ci yow domaine, ñuy fekkee fa ñuy nose, loolu jar na day encouragement la. Wax dëgg Yàlla, kenn mënul rafetlu ko. Kon yaakaar naa ne initiative bu mel nii dafay renforcer loolu. Mu nekk ay question te nii il faut que ñu bàyyi ci xel. Man damay faral di wax ni question yi gën a sensible ñu war ci bàyyi xel mooy question éducation yi, parce que dafa am impact bu mag ci suñu dund. Te xam ngeen li sang bay wax, sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yuhibbu maaliya al umur, man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Kon question stratégique yi ak impliqué wu ci liggéey ci ngir sa diine, yaakaar naa ni kenn mënu du rafetlu ko. Kon maa ngi sant di gërëm, bëgguma guddal, xëy na dinaa ñëwaat ci exposé yi, waaye li am solo rek ñu bàyyi xel moo di ni rafetlu bis bi. Bërëb bi tedd na, macha Allah, weer wi tedd na, jataay bi tedd na, thème bi am na barke. Yàlla na ko Yàlla yokk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Te foog naa ne sa teewaay bi foog naa mën na ko wut nga santal ñu ko, moo xam ne daal fépp fu ko mos a soxlaa rek wane na disponibilité am. Te loolu nag mbir la moo xamante ne bii mbir mu jàpp la. Nekk aussi luy bett ci moom, ndax ñun ñi ko xam jaxasoo ak moom xam nañ ne moom doomi daara la. Foog naa ne même am na ñu bokkal benn waajur, ñooñu jàngul sax français, arab lañ jàng. Kon pour wax la rek ne li mu ciy def ñun xam nañ ko baax. Di nuyu itam ñi fi teewal waa conseil départemental, ñi fi teewal waa mairie, di nuyu nag mboolem kilifa yi nga xam ne di gën wuy suñu kenn ku nekk ci dara ji fi toogee. Di leen xamal ne ci turu Serigne Bassirou mi nga xamante ne moom mooy président comité d'organisation bi, ak ci turu ki nga xamante ni mooy kilifa boppam di Cheikh Sidi Makhtar, nga xam ne mboolem li ñu def moo ñu koy sant. Seen teewaay bi rëy na ci ñoom loolu. Du ma dellu si ci li sëñ Sam wax lépp, ndax dama ci ànd, ndax liggéey bi ñoo ko bokk ci fànn yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy def ci màggal gi ak li nga xam ne moo tax ñu koy def. Lii nag ren bu ngeen ko gisee, dañ daan jublu ci thème yu bari. Ren nag ñu ne dañuy jël Alxuraan gën cee waxtaan, def ci ay jataay yu bari yu bokkut. Loolu moo tax ñoom ëpp na 2 weer muy kuréelu Rawdu Rayaahin bi nga xamante ne bii lépp lu jëm ci wàllu culture ñoom lañ ko dénk ci wàllu comité d'organisation bi, ñu ngi ci doon liggéey. Kenn ku ne gis na conférence yi nga xam ne def nañ ko ci Ndakaaru. Lii tim lenn la ci loolu. Loolu aussi ma ci profité di leen ci sant, Di leen ci gërëm, cant boobu ma leen ko yóbbante ci nga xam ne mooy seen kilifa, mu di sëriñ Ahmadou Badawi, ci vraiment taxawaay bu rafet, ndax kenn ku ne gis na qualité yi nga xam ne moo fi génne. Te loolu lépp bu amee, ginnaaw Yàlla, seen jëmm la, seen xam-xam bu rafet, seen xam-xam bu seen ak seen disponibilité ak seen engagement ak surtout sellal gi ak bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ji. Loolu moom di wér loo xam ne ki natt bi. Kon sëñ Ahmad na ngeen ko santal bu baax, gërëmal ñu ko moom ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom la seexal liggéey. Kon ginnaaw bu conférence yooyu jàllee, bari na ay documentaire yoo xamante ne def na ko ci Alxuraan. Bu ci Yàlla ànd dina génn fii yëpp ginnaaw suba, dañ doon xaar semaine màggal gi yëpp pour tàmbali ko. Ci documentaire lañu commencé. Documentaire yi am na ci yoo xam ne day wax rek ci daara Alxuraan, ci daara cosaan, am ci yoo xam ne day wax ci daara Alxuraan, ci daara moderne, am ci yoo xam ne day wax ci tarbiya ci biir daara Alxuraan, am ci yoo xam ne day wax daara Alxuraan ban jeexit la am ci jaaroon ci daara ja te ci seen taxawaay ci biir société bi. Ndax ñu bari xam nañ ne ñi jaar ci daara yi même ci wàllu koom-koom tey jii kenn mënu leen. Loolee ban jeexit la ci daara ji am, nga xam ne kon fànn yu bari la. Bii nag day mel ne benn ëpp ko ci solo, ndax li sëñ Babacar wax léegi dëgg la, mbirum daara yitteel ñu bari, wante aussi xam ne yitteel ga du yem. Foog naa yitteel gi nga xamante ne mooy gi ëpp solo, mooy yitteel gi nga xam ne mbirum daara yitteel na ko doomi daara yi. Te loolu Touba daf ci am cër, wax nañ ko léegi, Touba dafa am ñëpp. Kon foog naa ne li nga xamante ne bii moo ci war a nekk solution bu jógewul Touba itam, Touba war na cee dugal loxo. Moo tax tey ñu woo mbooleem yi nga xamante ne bii loolu yitteel na leen, soxal na leen, ak fu nu mën a bokk ci réew mi. Ñoom ñëpp tey jii foog naa ñoo toog fii. Ñuy am yaakaar nag ci li nga xamante ne bii ci lañ jëm. Ñu jàpp ne ci atelier yi ngeen def ci ñetti commission yi nga xam ne moom ngeen tànn, jàpp nañ ne buñ ci jógee fii ak suba ca ngoon dina am ay résolution yu ci génne yoo xam ne bu soob Yàlla dinañ ko teg ci loxol xalifa général des mourides, ndax moo ñu liggéeyloo, dinañ ko teg ci loxol président de la République boo xamante ne bii aussi ñëw na fi. Nga xam ne kon jàpp nañ ne lu ngeen fi wax ci ay recommandation bu duggee bu ne toq ci noppi kilifa yooyu, foog nañ ne mën naa am ay jéego yoo xam ne dana ca topp, jéego yoo xamante ne ngëneel lay doon ci daara, te lépp luy ngëneel ci daara foog naa ngëneel la ci réew mi. Kon daal dañ leen sant, di leen gërëm, di feddali suñu yaakaar ci li nga xamante ne bii yéen a koy bëgg tàmbali tey. Xam nañ ne xam ngeen importance bi, xam ngeen enjeu bi, mais dañ koy fàttali, dafay mbir moo xam ne mbir mu am solo la, ndax dafay conditionné lu bare bare. Kon nag moo tax daal ñuy feddali rek yaakaar jooju, dina xamal ne daal lépp loo xam ne jóge na fi danañ ko teg ci loxoy kilifa yi ñu ko war a teg, tey rafet njortu ci ne du ñàkk loo xamante ne bii danañ ci topp ci ay jëf yoo xam ne kilifa yi sëriñ bi dana joxe ndigal, xëy na bu ko joxee tamit ki nga xam ne mooy kilifa réew mi dana ko bàyyi xel, te foog naa kii sa kilifa bi la fi yebal moom ci activité boobu yaakaar naa dana ci sawar bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di leen bàyyi rek ngeen continuer liggéey bi. Incha Allah suba kilifa yëpp danañ dikk toog, lu ngeen fi jël rek ñu waxtaane bu baax xool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.